Juge d'instruction boo xam ne yor nga certificat médical boo xam ne nee na la fii viol amu fi, luy mandargaal ni jote am na fi sax feeñul ci certificat médical, waxuma la viol. Nga jël loolu teg fële ne loolu intéressé wu ma. Juge d'instruction boo xam ne ña doon liggéey ci bërëb ba yépp déglu nga leen, nu mu tuuti tuuti 4 wala 5 nit, ñépp ne la lii ngay wax mu munul ne yéeguma ko te maa ngi woon ci bërëb ba toog. Xanaa ku ñuy siif sax di nga weqatu wala di nga yuuxu wala dinañ dégg. Nga jël loolu lépp teg fële ne ça ne m'intéresse pas. Juge d'instruction boo xam ne capitaine Touré bi nga xam ne moo def enquête bi def na déposition ne ko li ma mës a déclaré yëpp wax ko ci presse, wax ko feneen, confirmé naa ko, j'assume. Nga jël loolu teg fële ne intéressé wu ma. Juge d'instruction boo xam ne ki ñuy wax MC Baye Mbaye Niass woolu nga ko mu ñëw. Bi mu ñëwee nga ne ko yow li nga wax foo ko teg, mu génne la clé USB boo xam ne ay audio moo ci nekk. Audio yooyu ki nga xam ne moo ne dañ koo siif moo ne siif bi musul am, jote sax amu fi, waaye ñoom Mamour Diallo moo ma dugal ci lii ba pare ne ma débrouiller rek ba andil ma toq ma niw, yaa xam foo koy jëlee. Juge d'instruction bu ñu jox loolu, nga woo ki nga xam ne moo jiñaate de, mu ñëw nga tegal ko audio bi ne ko ndax lii yaa ko wax, avocat ma ngi toog, mu ne waaw lii sama baat la, man maa ko wax, waaye dama doon foo ak moom, dama ko doon làmbatu rek pour xool. Nga ne loolu doyu la yow juge d'instruction, nga jël loolu teg fële. Juge d'instruction boo xam ne def nga li ñuy wax réquisition, mooy dem nga Sonatel, dem Tigo, ñoom ñëpp nga jël numéro téléphone ñëpp nag, muy ki jiiñaate, muy ki ko doon dawalal, ñoom ñëpp ñu def réquisition. Résultat yi bi mu ñëwee ba egsi suñu loxo avocat, ñun ñoo ko traité. Résultat yooyu wane ni la jiitu bés ba, bés ba ci boppam ak ëllëg sa, ñooñu ñëpp ñu ngi doon wowante ba guddi googu yépp feeñ réquisition, nga xam ne kenn mënu koo trafiquer. Nga am loolu yow juge d'instruction, mu leer ni lii association de malfaiteurs la, dañ koo comploter, nga ne loolu doy la moom it daal di teg fële. Kon man jàpp naa ni Omar Maham Diallo dafa def lu ko neex wala li ñu ko sant. Bettu ma nag ci li ma wax li jiitu, waaye bettu ma it ci dama gëm ni lu bari def ko ci sagoom, ndax ku dem foofu ci bureau fekk li fa nekk ci ay renseignements généraux, fekk fa ci li fa nekk ci ñoo xam ne mën nañoo faat bakkan ci lu dul dara, ñu ne foofu. Soo demee ñu naan audition, bureau bi nekk en face yépp ay renseignements généraux ñoo fay nekk, ñay nekk foofu di yóbbu di andi, te ñooñu tey ñoom ñooy instruire dossier bi, ndax ñoom ñooy woo samay nit naan leen tel jour dina am telle chose. Am na ci benn alkaati boo xam ne Casamance sa dëkk, Nappel la sant. Ma wax leen man damay wax nit ñi directement, nekk ci mbir mi bokk na ci ñi ñuy accompagner plaignante bi di ko andi, te di nekk tout le temps bureau Omar Maham Diallo. Moom mooy woo samay nit une semaine avant ne ko tel jour dina am confrontation, tel jour dina am telle activité. Kooku mooy joxe léegi information yi. Kon moom instructeur dossier bi, man loolu laa gëm. Magistrat yi nag il faut ñu jël seen responsabilité, parce que bëgg a jaamu état, bëgg a jaamu exécutif, ñoom waratuñu taxaw fii di wax indépendance de la justice, parce que amul sénégalais bu gëm indépendance de la justice. Ci li gën a métti ci mbir mi, magistrat boo gën a am yaakaar ñaare bis buñ ko booy ci yenn poste yi dootoo ko xàmmee. Omar Maham Diallo bañal ñu lu bari, ndax bañal nañu samay avocat dañoo bind ne ko avocat yi nga xam ne bokk nañ ci complot bi faw nga déglu leen, muy maître Dior Diagne ak maître Gabisso. Mu lànk ne du ko def, ndax nee na ñooñu dañoo am kiiraay li ñuy wax immunité. Waaw, du même justice bi moom juge d'instruction boobu ci toogoon foofu avant moom ak procureur, du ñoom ñoo levé, ñoo yëkkati woon sama kiiraay man en tant que député. Man dama gëm ni kiiraay député moo ëpp doole kiiraay avocat, ndax député askan wi moo ko fal, avocat nag profession la.
Ci 3 fan, 3 fan lu musul am ci àdduna la ñu yëkkati sama kiiraay man. Kon su dee ay avocat ñuy ay citoyen ni ñëpp dem bokk ci association de malfaiteurs, ñu ne ñooñu kenn du leen laal parce que rek avocat lañu. Loolu barreau bi ci boppam waru ko nangu. Te bind naa barreau bi, man bind naa ko ñaari yoon, bind naa le parquet général. Juge bi bañal nañu ba li mujjee barki démb, nga xam ne lu jaadu la ci procédure, mooy réquisitoire bi nga xam ne kayit bi nga xam ne procureur moom la bind, muy réquisitoire définitif bi. Samay avocat ne ko na leen ko communiquer, mu lànk communiquer wu leen ko ba tey jii ñuy wax ak yéen. Loolu jaadu na? Juge bi